Doxantu seeti ñoo xamante ne ci loolu la ñuy liggéey, mu nekk métier boo xamante ne nit ñi ñu ngi koy gën a développé bu baax a baax. Alors dafa bëri façon nag, aluminium dafa bëri façon, bëri design yoo xamante ni créé nañ ko ci. Dañ dem seetaani élément bi, après ñu ñëwaat gën koo faram fàcce, ngeen xool naka ngeen koy adopté style boobu seen biir kër.
Ayca.
Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll.
Maa ngi tudd Issa Fall, menuisier aluminium Liberté 6. Maa ngi si depuis 10 ans. Liggéey bi, c'est bon par rapport ak ni ñu ko doon liggéeyee bu njëkk. Léegi mu ngi am évaluation parce que gars yi ñu ngi koy consommer bu baax par rapport ak bu njëkk. Bu njëkk bois bi lañ doon gën a consommer ak fer bi, mais léegi xam nañ ne aluminium bi moom lañ gën a, moom moo gën a normal par rapport ak fer bi si côté géej gi ak yeneen ñi. Am na ay modèles yu bari, porte par exemple fenêtre à la française, porte à la française, deux battants am na. Am na lu ñuy wax basculante, am na lu ñuy wax façade mur rideau, y a tout, n'importe quelle couleur nag am na, yaa xam si couleur bi nga bëgg.
Leen dab gaa mais jar na def ci dégâts, amul benn ragal, dinaa leen bégal ak alal bu lew, sama cofeel di law, bëgg naa fond de famille bu ma dul amee àq, comme ñaan naa mu ami comme la war a ñàkk seet si xel ak yaram, moytu sa temps ak yaram bi mu yore di doore bismillah.
Su fekkee à la française italien bi, bii la, bii deux battants la, nii lay ubbee ko. Bii pour double vitrage la, dañ siy def verre boo xam ne double vitrage la, soo ko tëjee ki ci biir moom mooy déglu, su amee bruit day moyen bruit bi. Bii mooy double vitrage bi. Am na laqué noir, am na naturel, am na boo xam ne tam c'est laqué blanc, mais bii noir bi la. Su dee bii à la française la, mais bii du double vitrage, simple bi la. Bii laqué blanc la, italien la moom itam. Am na sécurité. Si vous su fekkee ne si bureau yi la, bii yii nga si def, am na sécurité yoo xam ne à la française avec barreaudé lay doon. Avec barreaudé am na sécurité. Verre yi am na n'importe quel verre, yaay choisir verre bi nga bëgg nga def ko si. Am na chopsol bronze, am na verre clair, am na crépi, verre yi mën a dem si douche ak yëpp am na. Ça dépend si.
Voilà, donc c'est des techniques yoo xamante ni actuellement ñu ngi koy utiliser ak aluminium. Xaw na fi yàgg tuuti, mais c'est très prisé actuellement.
Waaw, dañ ko gën a jël nag parce que dafa am ay forme ak design yu rafet yoo xamante ni dañ ko ci adapté léegi. Donc sa kër, xam nga bu njëkk ba dañ doon gis bois, moom lañ gënoon utiliser pour fenêtre yi. Léegi c'est très rare ñuy utiliser bois boobu. Dañ koy utiliser juste pour le parquet. Mais léegi fenêtre yi aluminium lañ koy def, porte yi ñu def ko aluminium.
Très bien.
Baie vitrée yu rafet nga ci mën a créer, surtout salon, mën nga ko diviser mu nekk deux parties yoo xamante ni baie vitrée bi moom moo leen di séparer. Et c'est magnifique. Te gis ngeen ni ngeen koy liggéey ba pare, cher na cherul, tout dépend de yow liggéey bi ak finition bi nga xamante ne moom nga bëgg ñu apporter la ko sa kër. Ba pare am na couleur yëpp. Bu njëkk ba weex rek lañ daan gën a gis. Léegi am na couleur boo ko bëggee ci sa biir kër rek, ñoom dañ la koy defal ci couleur boobu, ci design boobu, daal la koy indil, tegal la ko, poser la ko sa biir kër. Teg ci ànd ak sécurité. Surtout pas de sécurité, parce que amoon na fi ay temps boo fekkee ni da nga daan def aluminium sa kër, dañ ko daan neex dindi, dajji, même bu nekkee troisième étage nga dëkk, dañ ko daan dindi, dugg sa biir kër sàcc la.
Cher na cherul mooy lan?
Cher na cherul.
Mooy ça dépend quoi ci climat bi, ok.
de li nga bëgg Ça dépend. Bu dee kër gi yëpp nga bëgg, ah, da nga bëgg a xam kii bi. Prix bi.
Vas-y, vas-y, continue rek quoi.
Waaw, cher na cherul, ça dépend exactement travail bi nga def, parce que am na double porte. Am na boo xam ne benn porte la. Tout dépend de yow li nga bëgg ak sa bourse fi mu toll. Pour nga mën a am li nga xamante ni moom mooy aluminium.
D'accord.
Léegi boutique yi sax dañ koy adopté.
Dañ koy adopté.
Boutique bu njëkkaan ay bant nga fa daan gis.
Ok.
Mais léegi boutique yi léegi
Dañuy def aluminium bi quoi.
Vitrine ba pare, c'est magnifique, c'est très joli. Day bàyyi lumière bi muy dugg bu baax ci sa biir kër.
Day rafet quoi. Yow sa kër nu mu mel?
Man de sama kër moom ay bunt.
Am na bunt.
Waaw, ay bunt.
Ak palanteer.
Waaw, ay buntu taalibe yi, ay buntu, waaw, buntu taalibe rek yoo fa ñoo fa nekk quoi.
Mais est-ce que da ngay suivre mode par rapport ak yi ñu xewal ci kër yi déco?